Yàlla parce que kii tëggal Pape Faye moo woote cant gi, ñu war a cant cant gu mag. Te nañ dugg ci biir xool bâche bi, xool gars yi nan lañ toogee ci cant gi. Xam ne yaay Faal ak Baay Faal yi ñëpp a ngi fi tey, cant gi du yomb El Hadj, kon topp ma ci biir.
Ngay baax na, jageen jëf, ñoo ngi ñaan.
Koy ñaanal Yàlla mu koy feete ay ati at, at bu ñëw rek dàq ba ca des. Neex na trop waaye Yàlla na dund ba koy feete ati at, lu neex du doy. Billaay yow.
Waaw, gis nga de El Hadj, noonu lay demee. Yaay Fall yaa ngi nii def ba mu baax. Cant Bodian moo leen fi indi. Te cant Bodian moom tey boo ko xoolee rek xam ne dina ala doom mi, ndax parce que jàngkat yëpp a ngi fi, ay ñoom Pape Faye ñëpp, ñoom Mouhamed Alla Diop, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kan tey du yomb. Nañu xoolaat suñu soxna yi, xoolaat yaay Fall, xoolaat Baay Fall yi, topp ma.
Gay baax na. Jageen jëf. Gay jigéen.
Waa li nga sañ sa xel boobu.
Déedéet, xeeb ma ko.
Loo gis ci cant Bodian?
Ah, xanaa kontaan. Bodian moom borom baax la, baax, yaru, tey ku ko gis ay bëñam ngay njëkk a seen. Di ko ñaanal bisam bi mu feete ko ay at yi bëree baree bare si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ko ñaanal gudd fan bu ma fayam daal.
Yow la nam Yow la nam nga?
Sama góor la, jigéenam laa, mu jël bis bi tuddee ma ko.
Moo tax nga def nii?
Ah.
Ma ne moo tax nga def nii?
Waaw, moo tax ma def nii, sàjjal ko dëgg neex.
Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw koy, jërëjëf yow.
Ziar nañ la bu baax.
Serigne Touba Mbacké amul morom. Fi sari safar Serigne Touba Mbacké amul morom.
Baax a baax.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñu sant Yàlla bu
Noo gisee cant gi tey, cant Bodian?
Waaw, cant gi moom dañ cee bokk. Bu ñaa day ñun du ñuy moom quoi, te xam nga rek bu xew la ñu ñëpp war a dagg suñu yite ñëw. Noonu la demee, waaw, kontaan ci lool nag.
Ngeen ban yëg-yëg ngeen ci am ci cant gi?
Déggu ma.
Ban yëg-yëg ngeen di am ci cant gi en tant que Baye Fall?
Waaw, sant sëriñ bi rek Sant sëriñ bi rek, ndorteelu safar gi, barki Serigne Saliou, xol yi di bekk ni ñuy, waaw, yaa ma gën a xam daal. Dundu àjjana, barki Serigne Saliou.
Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Jaajëf soxna si.
Jërëjëf. Waaw, noonu rek lay demee, ñu koy jaajëfal bu baax. Ñu duggaat xoolaat Baye Fall yaa ngi nii toog. Boo xoolee ba ci biti ñëpp ay Baye Fall la. Kon nañ leen dem topp ñu xoolaat Baye Fall yi, mën a waxtaan ak ñoom tuuti balaa yëf yi di gën a commencé. Ndax xam naa ne tey boo xoolee cant gi tey du yomb, tey cant gi dina neex lool macha Allah, ndax ñëpp a ngi fi, ñëpp koo gis rek ci ay artiste rek, artiste yëpp a ngi fi, ndax ki ayee tey artiste la. Kon ñu xoolaat gars yi dugg ci Baye Fall yi ak Yaay Fall yi, laaj leen lan mooy seen teewaay ci tey ci bés bi.
Damaa bëgg Bodian ñëw fii. Ana Bodian? Bodian, bu dee yaa may dégg, damaa bëgg nga ñëw fii taxaw. Baxay da taxaw, ma wax li may wax, mu daal di tëgg. Bodian, Bodian, li nga def dafa rëy, moo tax ñu fay la lu rëy.
Baxayda moo ma yónni te loolu laa war a wax tey jii. Nee na Baxayda nee na ah la ilaha illallah Baxayda nee na kontaan na ci yow, kontaan na ci yow. Boo taxee tool nga ko dëgg ci Bodian moo tax li na fi xeeb na ko ay Baxayda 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 Bodian li ma wóor te wóor
Waaw, sama teewaay ci cant gi maa ngi koy rafetlu bu baax, di leen nuyu bu baax, di siyaar ñëpp. Waaw, Buña nag moo doon sama nit, doon sama nitu démb. Bés bi mu koy fête chaque année, chaque année tamit ma ciy teew. Waaw, ma bàyyi sama yite yëpp.
Maanaam cant gi cant annuel la.
Cant annuel la, waaw.
Chaque année la koy def.
Chaque année la koy def. Waaw, mu koy def nag ci ndigal la. Mu koy def ci ndigalu sëñ bi, di si ñaanal magam. Ñuy ñaan nag chaque année ñu koy fekke. Waaw, loolu daal moo taxoon waaw ma teew fi ci bés bi.
Taxaw yaay Faal yi, te boo xoolee yaay Faal gi nu mu sañsee nii, nga xam ne kii yaay Faal, yaay Faal nii lay mel. Yaay Faal day yees, sell, set. Mi ngi nii def sañseem bu baax, ma koy ziyaaraat bu baax, di ko joxaat wàccu waaye. Yaay Faal, maa ngi lay ziyaar.
Delloo ziar.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Noo gisee cant gi?
Neex reer. Sama jëkkër, sama góor, sama xarit moo ko xewle. Bu ñaa xeebu ma benn yoon. Sama jëkkër la, sama xarit la, sama lépp la. Ndax lu ma ne suba ba ngoon de mu ngi ci. Bu ñaa daf ma bëgg, yëg ma, bëgg sama yaay teg ci. Mu war a bisa bi mu jagleel mu ko bëgg sama doom ba mu jeex tàkk. Koñ bi mën naa su ma fi xamante ni Yàlla di mu jiwoote ba ñay xale ba leen dara ànd ba nii jàmm doog mu am ak Yàlla dafa nekk ni ku baax ku gën. Bu ñaa nitu kese la ak Yàlla nit gënu ko.
El Hadj, kii mooy soxnaam borom cant gi, soxnaam a ngi nii taxaw, moo tax mu sañse sañse bu yees te muy wax ci borom këram ndax moo ayee, ndax lii chaque année la koy def.
Chaque année la koy def te Yàlla na ko yàgg a def. Billaay, kii nitu kese la. Kii mën naa ne moom kenn la ci man, du ñaar du ñett. Barki Yàlla dafa ma teg fu kawe, teg fu mu tegu mbindeefu Yàlla. Bu ñaaw lu mu la suba goon mu ngi dama koy ñaanal war a gudd fan, lu mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Fa mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg ci barki Sëñ Saliou.
Sañse nga sañse Baye Fall.
Non, nii laa def rek pour jàppale sama rak ci bis bi.
Baye Fall yi nee naa la nii la ñuy def, Baye Fall dañoo set sell.
Xanaa xamoo ne Baye Fall a gën a civilisé ci àdduna.
Waaw, ba pare dañuy set sell.
Maa la wax loolu.
Noo gisee cant gi?
Ah?
Noo gisee cant gi?
Non, lii lu nice la. Parce que bisu juddoom lay feete. Xam nga mënoon na ko def leneen. Yàlla dogal bisu juddoom del si mu def ko nii. Lii nag dañ koy ñaanal mu koy def ay at yu bëree bëri. Parce que moom ku baax la. Moom mooy ménager sama rak bu ma bokkal ndey ak baay. Kon nag su defee lii yoon la ñu ñëw jàpp ci ba mu rafet.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, yeah, la ilaha illallah. Ndeysaan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yeah, la ilaha illallah.
Ñi ngi siyaar yaay booy, mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu maa ngi si jàmm bu baax.
Waaye ñi ngi siyaar bu wér nag.
Noo dundee cant?
Waa cant gi nag nuñ ko dundee na ku xewle dañuy ànd guddeeg bëccëg, mu nekk sunu xarit, tëdd moo ñuy tàggale tëdd ñu bu baax nag nekk Baye Fall. Bis bi da kaa mérité, moo tax ma tëgg ba ñàkk, gis nga damaa ñàkk tooy xeeb, moom rek moo tax. Waaw waaw waaw, ndeysaan sama seex nekk nii nag, ñuy ànd man ak moom ak Bamba, man ak ñoom ñooy ànd, ñu nekk sama xarit, dara ñaawul, ñu ñett, kii sama seex la waaw.
Maa ngi lay siyaar yaa booy, di bëggee sant alhamdulilah bu baax. Cant gi daal neex rek, Bodian nekk suñu xarit, ñu yàgg lool, barki Serigne Touba Mbacke dara ñaawut, mu nekk sama nit di ànd ak man guddeeg bëccëg, kon bu xewle nii la mel a mel. Boo fi gisee ma ànd ak sama seex sóora perki ñëw, Baye Fall yi dikk, ku xool fii ci biir xam ni Bodian Baye Fall la, tak Baye Fall doo nga jara ñaan ak Yaay Fall. Yàlla na nag Yàlla def jàmm te yàgg koo saxal, mu yàgg koo féete, ñu yàgg koo fekkee.
Ñu ngi dund mbégte.
Ñu ngi dund mbégte, boo xoolee suñu yaram yi ñàkk gee géef yi ñu ngi koy dund. Barki Cheikh Ibra. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Yàggal na sa jàmm yàgg, barki maam Cheikh.
Bëgg sëñ bi torop nag, moo tax bu wootee ñëpp dañ koy teewal, parce que macha Allah ku xewle ñëwal na la, bàyyiwul kenn, mu doon ku baax ku ñàkki ñaan. Moo tax bisam bi lii rek suñ borom lii la ko mën a fayee, parce que dafa baax, dafa ñàkki ñaan. Ñoo ngi koy ñaanal daal bu jugee ci lii yokku ba yëg ko ci dooley maam Cheikh Fall Lamp.
Parce que Yaay Fall dañoo def lu am solo, def say sa bu baax. Lii lépp ci cant gi la. Maa ngi lay ziar Yaay Fall.
Delloo ziar.
Ba yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm.
Ban yëg-yëg nga am ci cant gi?
Ah?
Ban yëg-yëg nga am ci cant gi?
Ah, Bodian dafa nekk suñu xarit rek, suñu doomu ndey, baax si ñun, barki yonent bi. Loolu rek a tax ñu ñëw fi teew. Kase nag.
Ma ñëw Cheikh. Maa ngi ñaan ku jug taxaw Yàlla boo paralysé. Ku jug taxaw ñu sargal. Ah, dañoo war a dagg gâteau bi. Xam nga nit amul lu dul bisam. Barki Cheikh Fall. Nit ku ci ne boo sañoon boo wootee bis kenn du la tuutal. Bodian doon Baay Faal moo neex, doon Baay Faal moo wóor, ne ko Baay Faal moo wóor, doon Baay Faal moo wóor. Ndeysaan la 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 waaw waaw la la doon Baay Faal moo neex, doon Baay Faal moo wóor. Doon Baay Faal moo wóor. Ndeysaan la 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 waaw waaw la la. Gay ku dul Baay Faal ay Baay Faal lanu, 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 ay Baay Faal lanu, ku dul Baay Faal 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 ay Baay Faal lanu, ay Baay Faal lanu, ay Baay Faal lanu, ay Baay Faal lanu, ku dul Baay Faal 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 ay Baay Faal lanu, Baay Faal ay Baay Faal lanu, ku dul Baay Faal ay Baay Faal lanu, ku dul Baay Faal ay Baay Faal lanu.
Ku gis Bodian rek gis nga ko. Ñooy ànd guddee bëccëg ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Fu ñu dem rek foofu la. Wala Seera Fall léegi tey ñu lay laaj ci bisu Bodian bi.
Kontaan rek soxna Ngoné, kontaan lool. Bodian moom daanaka koo laaj rek kàddu gi benn lay nekk, dafa yaru. Bodian moo nekk koo xam du mer, macha Allah. Diir bi ñu ànd yëpp macha Allah musul mer, barki sëñ Bamba du wax kenn lu ko metti ci groupe bi. Waaw, te tey boo gisee ay doomu ndeyam wuy ji nañ ko, wuy si nañ ko, ñoo xam ne ñoo ko mag fuuf, ñu ko mat yaay. Waaw, te mag moom bu amee fu mu toll sew rek am loo ko woon, moo tax daal mu yàq ay nelawam ñëw. Waaw, ñu koy ñaanal mu gudd fan am wér, di ko yàgga woote ñu koy teewee.
Di ko rafetlu ndaxte daa doon koo xam ne dafa yaru, te nee nañ xale bu loxoom setee mu bokk ak ki mag, te danoo gis ci moom loo xam ni ab yar Ak teggin, xeebut bisu kenn, xeebulut kenn dara. Wat nañ Sëñ Tuubaa ba pare di ànd ak sunu mag Sëñ fa fay nangul ko bu dégg bëccëg si lu mu ko woo mu dox ñëwal ko, xoolut dërëmam, xoolut daram, di ko sant rek te di ko ñaanal suñu borom def ñu dem ba koy fay bu amee soxna incha allah. Bonne année, ñu ngi koy ñaanal daal chaque année mu mën ko féete barke Maam Cheikh Fall.
La woon na Serigne Touba Mbacké Bodian bisam nii rek la mën a mel, woon na Serigne Touba, ndax taalibe la, barke Maam Cheikh Fall, Baye Fall la. Waaw, di ko ñaanal nag barke Maam Cheikh Fall, li mu bëgg si liggéey bi yàlla na ko waaw borom Touba waaw wallu, wóor na Maam Cheikh Fall. Di ko ñaanal nag wóor na Serigne Saliou, ndax Bodian moom Bodian ñëpp la, barke Maam Cheikh Fall. Bisam bi nii rek la mën a demee, wóor na Serigne Saliou Mbacké. Di ko ñaanal rek sa kaw sa kanam rek, xam ne taalibe la, Baye Fall la, wóor na Maam Cheikh Fall.
Def waa DK TV ñoo fi teewoon tey, dina laaj sa teewaay tey ci bisu Bodian bi.
Oui, waaw, bu ñaaree moom wax dëgg yàlla ku baax la, waaw, ku yaru la, ku dal la, ku teel la. Waaw, bisam bi nag ñu ngi koy ñaanal, waaw, chaque année, waaw, yàlla na koy mën di ko def si doole Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaw, ngir Mame Bamba moom ay mbiram moom mën naa ni amul tànk ginnaaw, tànk kanam kese la, bar Serap Fall.
Waaye yaa booy, ñu ngi lay dolli siyaar, di la bëggee tamit. Sa laxasaay baax na de, gis nañ ni nga taxawee si bis bi. Ah waaw, ñu ngi bëggee Baye Fall yëpp, kontaan si lii tamit, ñu koy feete suñu borom bàyyi ñu fi, ñu koy feete ay ati at. Bu ñaa kenn mun kaa fay, ndax lii dafa nice, lii mu defal lii moom def ko moom kese de, Baye Fall yi la ko defal. Waaw, ndax ñun dañoo bëgg Cheikh Ibrahima Fall daal. Waaw, sa kaw sa kanam daal, loolu laa si am lu ma si wax, sama xol dafa tooy.
Bi kay xol sedd na moom, mais Bodian moom sunu nit la, sunu gaan la. Lu waaye am rek da si xartaangu tubeem ba mu jeex, wër na Maam Seera Fall. Moo tax xam nga bisam du mun a yomb daal, mais kontaan nañ si yéen tamit télé bi. Xam nga bu leen neexoon tamit ngeen xeeb ñu te xeeboo leen ñu. Nice, yàlla na jëm si kanam, xam nga ngeen dem ba am ay télé yi télé yi télé si barke borom daaru. Noonu la fa demee nag, xol sedd na de, barke borom daaru. Nice, bis bi moom taaru na, neex na, ndax Baye Fall yëpp a ngi nii daaj. Noonu la fa demee nag, waaw, barke Serigne Touba.
Baye Fall, noo gisee tey bisu Bodian bi?
Waaw, soxna si, maa lay nuyu di la ziar. Bodian daa woote si guddi goo xamante ne danoo bokk lu nu mënta séddoo, dëgg neexul, muy guddi Cheikh Ibra. Bodian di suñu doomu nday, di suñu xarit, lu nu xewle mu takk ci rëpp sonn ci. Kon moom guddeem gii tey fu nu jaar ñi ñëw. Baye Fall yi nag ñu ngi nii, barke Serigne Touba, tey dara du yomb ndax guddi Cheikh Ibra la nu wax.
Diñ leen di sant yéen waa télé bi ak yow yaay Fall bi. Bodian moom wax dëgg yàlla moom man boog man da seex lu ma wax si moom mën naa ne du doy, ndax Bodian am rak la si man. Kër gi man fi laa dëkk, néeg bee nga seen nee man ak ñoom fa la ñuy fanaan. Kon man kër gi man si laa bokk. Bodian nag barki maam Seera Fall ndaw la boo xam ne nii bëgg na sëñ bi, bëgg na doon Baye Fall, te lu muy def boolu si daraay ngistal. Barke maam Seera Fall, Bodian du naan sàngara, du tux, du sàcc, du fen. Man de diir bu ma ko xamee ba léegi, ba muy xale ba léegi, si yoon sëñ bi laa ko xam. Kon man bisam man da maam Seex lépp lu ma mën ak lu ma mënut dama koy def. Kafe gi nga seen nii maak Ahmed Kara ñoo ko segg. Waaw, te tey suñu yére tey amaana leneen moo ëpp leneen lu dul lii nii, mais bis bi moom yéen moom dañuy kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax gis nga maam tey fii àdduna loolu la waaye mën a wax, waxulu sëñ bi, waxulu dara. Fii Sëriñ Tuubaa moo fi ne ak maam El Hadj Malick, ñu baax ñi ñoo fi nekk. Kon tey suñu Sénégal gi tey jii nii muy góor muy jigéen, képp ku fi nekk nekk kilifa wala nga nekk njiitum réew, na rafet, nañ booloo xoolee liggéey suñu réew te xam ne ñun moom lañ fi am. Ñun Baye Fall yi amuñu lenn si àdduna lu dul lii nii.
Ay Baay Faal laanu, ay Baay Faal laanu, ay Baay Faal laanu, ay Baay Faal laanu, kul Baay Faal, ay Baay Faal laanu, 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 ay Baay Faal laanu,
Boudian xamee nga ko Pa Faye ba muy tuut tànk ba tey la nekk ak moom. Léegi ñu ñëwoon tey di laaj Pa Faye ay question ci Boudian, nan la gisee Boudian ak nan la gisee bis bi tey. Sëñ Pa Faye, bisimilah.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay siyaare Yaay Fall, di siyaar waa site bi, waaw, di am mbégte lool ak kontaante ci teew gi nga xam ni ànd nañ ko teew ci bisu Boudian bi, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Bis bi nga xam ni moo lay féete, di ko féete bisu juddoom, nga xam ni wax dëgg Yàlla sant Yàlla la woote, ndax sa bisu juddu nga woo tàggatu yonent yi, woo tuddkatu Yàlla yi, loola delloo nga Yàlla lim moom. Wax dëgg Yàlla Boudian daal wane na ni jullit la, wane na itam Baay Faal la. Donc koy ñaanal mu feetu koy at yu bëree bëri ak Cheikhul Khadim, di siyaar Baay Faal yëpp ak Yaay Faal yi.
Comme daaw gisoon nañ single bi nga génne woon si màggal gi, mu wër àdduna lépp, te ñu ngi nii di dugg si safar gi. Léegi ñuy laaj comme li ñu musaloon daaw ba xam li ñu ko musalaat ren wala.
Waaw, incha allah, incha allah, waaw, ci kàttanu saa borom. Xam naa bu nu ko temps bi mayee rek, bu soobee Yàlla daañu ko def, ndax ñun tam wax dëgg Yàlla soppee lañu am, te itam bis bi itam la ñu am. Te mën naa ne ba mu desee, mën naa ni 2 weer boobaak léegi noo ngi ci waaj ci safar gi. Mbokk taalibe yi dañuy wax bis yi nga xam ne ñoom lañ ci taxawal, waaye bu soobee saa borom bëgg nañu bégal soppe yi comme ni ñu ko defoon daaw, incha allah. Waaw, ndax itam ñun bis bi rek la ñu am, te itam kuy jullit itam bis bi nga am, ndax yaakaar naa ne Sëñ Tuubaa jullit yi ñëpp ko bëgg. Waaw, di ñaan rek Yàlla nañu ci Yàlla boog jàmm, ban weesu ko jàmm ci barke Cheikh Ibrahima Fall, waaw.
DK TV tey ñoo teewoon si bisu Boudian bi, di la laaj yow mi nga xamante ne yaay waajuru Boudian, di la laaj nan nga gisee Boudian mii di sa doom tey ak taxawaay gi mu taxawaay cant gi tey.
Boudian de xale bu yaru la, bu déggal waajuram. Bi baayam seen baay demee yàgg na, mu kenn mënu mosum fi indi benn problème, ñoom ñëpp na ak magam. Presque Boudian mooy Anta topp si moom, waaye Anta mi nga xam ne mooy sama caat, Boudian da koo jox cër, buggul dara lu ko naq. Boudian du dóore, du wax kenn lu ko naqari. Boudian lu mu am bokkoo ak man, bokk ak may ay rakkam wala xale boo gis boo ko ne ana Boudian, mu ne yaay ana Boudian, nga ne Boudian ne mu ne kon damay dem si Boudian seeti Boudian. Lu ko waral baax. Boudian amul problème, wax dëgg maa ko jur waaye amul problème, gisuma daal problème am muy sama famille, samay doom moom gisuma seen benn problème. Du ma wax sama bopp, du ma waxal dara sama bopp loo xam ne du dëgg. Bu amoon problème damay wax am nañu problème, man du ma far doom, waaye barke sëñ Babacar Sy ma yaakaar laa wax, samay doom mosuñu ma indil benn dégâts si koñ bi. Su boobu laajee koñ bi dinañ la ko wax. Boudian nag da see rawati, moom xolam moom benn la, moom xolu baayam la jël, papam nii la meloon. Boudian amul benn problème, maa ngi koy sant di ko gërëm, fu mu bëgg egg Yàlla na fa Yàlla eggal ci barke sëñ Babacar Sy ma yaakaar. Yéen tamit seen télé bi Yàlla na ko Yàlla ful ba mu nekk télé yu bëree bëri si barke sëñ Babacar Sy. Yaru ngeen, baax ngeen, bëgg ngeen Boudian. Boudian baaxul de, yéen a ko bëgg, yéen a tax mu baax. Bu baaxee sax yéen a tax mu baax, ndax yéen a ko woon yoon wi, ndax moom xale rek la, xamul dara. Waaw, Yàlla na leen Yàlla jàppale nag. Jërëjëf waay, wasalaam, maa ngi leen di nuyu di leen gërëm.
Waaw Malick, waa gis nga yaay Boudian tey lim seede tey ci Boudian, di ko ñaanal Yàlla suñu borom Yàlla bàyyil ñu ko fii moom suñu yaay ji, bàyyil ñu ko ba ci kanam bay Boudian yéen a jum am ci moom lépp mu mottali ko barki maam Seera Fall. Ñu ngi ñaan bu baax a baax yaay booy.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Niakharañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck mi connecté wu ci DK TV People ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia, damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé, maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss, DK TV.
Malomzo Dal, maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.